Gën a fës ci yëglekaay yi, dañ ci ànd ak Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca Habib Sy ak Karim Wade jàll nañ ci parrainage yi. Bés bi la journée, ñoom ñaari gaay yi yëpp ci député lañu jaar ngir jàll ci étape bi ci Conseil constitutionnel. Ndax bu dee Karim Wade ibn Abdoulaye Wade, député yi nekk ci Parti démocratique sénégalais ñoo ko signal mu jàll ci parrainage yi. Habib Sy moom, député Pastef yi ñoo ko signal mu jàll ci parrainage yi. Lii yëglekaay groupe E-Media bi ne jamono jooju nag El Hadj Malick Gakou, Mahammed Boun Abdallah Dionne, Mamadou Lamine Diallo ñi ci des, ñoom faw ñu mottali seen parrainage yi ngir jàll ci étape bi. Maire bu Thiès kaay bi na dëkk ñaari gaar, docteur Babacar Diop, moom dañ ko rëkkale ndax élection présidentielle 2024 yi daal du ca bokk. Déedéet. Bés bi la journée, ginnaaw Cheikh Tidiane Dièye, Habib Sy fekk ji na ko comme candidat Ousmane Sonko ci élection présidentielle 2024 yi. Le Quotidien Ousmane Sonko kay ma ngay wane boppam bu baax a baax ak disaay loxoom ci élection yi lée, ndax député Pastef yi ñoom boot Habib Sy mu jàll ci état parrainage yi ci Conseil constitutionnel. Moom Habib Sy nee na bu Ousmane Sonko nag validé candidature am, day teg lépp suba Habib Sy bootu ci ginnaawam, ànd ak moom dem ci élection présidentielle 2024 yi. Les Échos ne parrainage Karim Wade, Habib Sy kay daa jàll comme lettre à la poste ci Conseil constitutionnel, ndax ñoom ñaari gaay amuñu benn gàllankoor. Waxtu woo xam ne juróom benn kàngam ci wàllu politique ci Sénégal, ñoom ñëpp ci bangu jaaxle lañu toog, ndax waxtu wi seen benn tànk ci kanam, benn tànk ci ginnaaw. Yëgle kaay ba ne muy Malick Gakou, Aly Ngouille Ndiaye, Boun Dionne, Souleymane Ndéné Ndiaye, Mamadou Lamine Diallo ak docteur Serigne Gueye, ñoom ñëpp dañuy delluwaat ci Conseil constitutionnel ngir mottali seen parrainage yi. Jamono jooju nag nga yëg nga ñàkk yëg, Diop Decroix, El Hadj Ibrahima Sall, Adama Faye, docteur Babacar Diop ak Thior Niang, ñoom ñëpp duñu dem ci élection yi ndax dañuy xaar. Tribune yéene kaay ne 20 dossier nekkoon ci kaw table Conseil constitutionnel ni ki démb, ñaar rek ñoo validé seen jàll ci parrainage yi, muy Karim Wade ak Habib Sy, ñoom ñaar ñëpp député yi leen sauvé. Juróom benn jaar ci deuxième tour yi, ña des nag ñoom dañuy fori new ndax dañuy xaar ba beneen. Walf Fadjri ne en tout cas lii xeeñ daal ci élection yi daal seddul, déedéet, ndaxte yéene kaay bi nee na boo sàggee nag ay ponkalu maamu jëm laa la wax ci géew politique bu Sénégal naru ñoo bokk ci élection présidentielle yi lée, te parrainage bi daal moo leen gàllankoor. L'Observateur, le renouvellement kay moo am dëgg ci géew politique bu Sénégal laa lay wax ni, ginnaaw li am ci Conseil constitutionnel bi ak état parrainage bi nga xam ne ay kàngam dëgg boo sàggee nag naru ñoo jàll mukk ngir bokk ci élection présidentielle 2024 yi. Ndaxte yéene kaay groupe Futurs Médias bi nee na jamono joo xam ne Boubacar Camara, Cheikh Tidiane Dièye, Déthié Fall, Karim Wade ak Habib Sy naw amuñu benn jafe-jafe ci parrainage yi, jamono jooju nag Aly Ngouille Ndiaye, Mamadou Lamine Diallo, Malick Gakou, Boun Dionne ak Idrissa Seck nag fa ñu delluwaat ci Conseil constitutionnel ngir valider seen candidature yi jaaree ko ci parrainage yi ñu war a mottali. Yëgle kaay bi ne en tout cas tey dina ci alxames gi Abdoul Mbaye, Khalifa Ababacar Sall, Anta Babacar Ngom, Aminata Touré, Amadou Ba, docteur Abdourahmane Diouf, Bassirou Diomaye Faye, Mame Boye Diao, ñoom ñëpp ñu ngi leen di xaar ci Conseil constitutionnel ndax ñoo war a jàll tey ji. Laas ne tey la tey diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, ndax ñoom ñaari gaay yëpp ñu nga jëm tey ca Cour suprême ginnaaw coowal Prodac gi jolli seen diggante. Bés bi la journée, gaay yëpp kay ngi toog di xaar liy tukkee ci Cour suprême diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, ndax ndogal bi nag enjeu capital la amee ci maire bu Ziguinchor, ndax bu dee Cour suprême daal dëggal atte cour d'appel bu Ndakaaru, moom maire bu Ziguinchor mën na ñàkk akam ak yelleefam te mën na gàllankoor bokkam ci élection présidentielle yi lé ci 2024 gi. Sur Quotidien moom maire bu Ziguinchor koy tale tànkam di tàlleeku daal mbaa mu banku. L'Observateur ne coowal Prodac gi jolli ci réew mi diggante Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko, tey la cooki fee bi ci Cour suprême. Jamono jooju nag njiital Gëm Sa Bopp Bougane Gueye Dany di dal ci kaw njiitu réew mi Macky Sall ginnaaw ni mu yoree réewum Sénégal ak discours à la nation gi mu def barke Dembo Ndiaye ci 31 décembre. Moom Bougane Gueye Dany kay nee na Macky Sall du Yàlla, du yonent bi te du xut bu samaan, ndax gaay yi lànk ne duñu wax ci discours à la nation bi daal ñoom la, waaye daal moom dina ci wax ba jeex tàkk la lay wax. Te bu dee moom président Macky Sall mën na gàllankoor bokkam na ci élection yi leen na ko def, ndaxte moom jiital Gëm Sa Bopp daal nee na ragalul loolu. Laata muy fësal programme am nag di tekki jëm ci élection présidentielle 2024 yi, xibaar bi nekk ci bés bi Le Jour du neex mukk njóobéeni ci réew mi ak ci bitim réew, ndaxte yéenekaay groupe E-Media bi nee na njëgu ceeb bi nekk ci yokku la jëm ci réew mi laa lay wax ni, donte gouvernement bu Sénégal nag laloon na ay pexe 11 mesure yoo xam ne jëroon na ko ngir dundi gu woyof toll ci askanu Sénégal ak tamit fexe ba njëgi wàññeeku bu baax a baax ci réew mi. Yéeglekaay bi nee nag boo sàgganee mesure yooyu daal France daal di xëddeen laa lay wax ni, ndax du mujj fenn laa lay wax. Ñu ne déet na, waaye gaz doon taw bu góor ci réew mi ndax jafe nañu teg ko gët ci Ndakaaru. Lii Les Échos ni ko bokk ci gédd gi naan ci meew mi, ndax centre hospitalier bu Fatick léegi soppi nañu tur bi dippee ko centre hospitalier Adjaratou Marième Faye Sall, première dame bu Sénégal, soxna njiitu réew mi Macky Sall. Libération de 71 milliards yu ministère de la Santé ak ACD, Cour suprême tëbal na.
Toujours teraangawuk Yàlla mu ngi wàcc suñuy loxo, waaye léeg-léeg ma am lu ma xaw a tiital.
Jàmbaar Production nag bëgg-bëggam dëgg mooy tëgg jàkkaarloo Modou Lo ak Tapha Tine gu nekk Réfane gi. Moom Mansour Ba ne mu ngi ciy dox ay jéego yu rëy ngir combat bi daal mën a antu. Les Échos ne jàkkaarloo Boy Niang 2 ak Modou Lo am na lu ñu dagg seen gafa, ndax Boy Niang 2 dagg nañ ko 2 380 000, Modou Lo 1 400 000. Sunu laa mën a jàkkaarloo Tidiane Faye ak Ndandi Fall samedi gi ñu dëgg mën la ci Arène nationale bu Sénégal. Gorogar ak Xeeru Ngor 2 dimanche lañ ko jàpp ci Arène nationale bu Sénégal. L'Observateur ni musiba dëgg nag moo am ci Fass Delorme, ndax benn xale bu am 3 at moo ginnaaw kër ci kaw lalu tantam, tanta ji jàpp ko damm ñaari loxo mi, mais da ngay seet lool.